Asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sant suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen dalal ci jataay bi, di leen nuyu ci turu Muassasatul Afiya li Dirasat al Islamiyya ci barab bi ñu nekk muy Tasnim, di ñaan suñu Borom liggéey bi ñu war a def tey incha Allah te war koo tëj, muy ay musabaqaat ilmiya, diiniya, saqafiya, amma, ñu tàmbali woon ko àllarba bi jàll, war koo tëj incha Allah taala tey. Ñu ñaan suñu Borom mu dimbale ñu ci, defal ñu ci tawfiq bañ tëj ko ci alhamdulillahi rabbil alamin bi kulli najaaxin wa taysir. Tey incha Allah taala, bala ñoo tàmbali rek, dañuy ubbiwaat niñ ko ubbee woon keroog. Ñu sàkku rek ci benn mbokk ku mën a ñëw rek incha Allah ubbil ñu jataay bi bi ayatin min ad-dikril hakim. Tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم ياتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت. إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Masha Allah.
صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah. Sadaqa Allahu al-azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyyu al-Mustafa al-karim. Ñi ngi sant bu baax suñ mbokk mi ci alquran ji nga xam ne ubbil nañu ko, wax dëgg Yàlla, ci anam gu rafet, ubbee ko ci ay ayat yoo xam ne wax dëgg Yàlla kiiman la. Ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci itte bi ak alxuraan ji nga xam ne jàng na ko fi, insha Allah. Kon mbokk yi, tey insha Allah dañuy sant Yàlla bu baax ci fas yéene dugg ci liggéey bi léegi, insha Allah. War nañoo am, keroog defoon nañ ñaari musaabaqa ci al marhala al asanawiya, ñëw ci al marhala al i'dadiya, ba ñaar yëpp daje nañ. Ba defe naa li ci xew lajnatu tahkim danañ ci ñëw ci kanam leeral ko, insha Allah. Tey ñu war a tëj maraaxil yi, ñëw ci al marhala al ibtidaiya, nga xam ne ñoom ñoo war a tàmbali liggéey bi diggante al awwal wa saani boobu ñoo war a def tey, insha Allah. Buñ noppee, insha Allah, lajna bi joxe ñetti résultats yi. Ñett yooyu nag ci la ñuy defee directement final bi, insha Allahu taala. Kon loolu mooy liggéeyu tey bi, insha Allah. Ñaan suñu Borom defal ñu ngi tawfiq. Nañ ko daan waxee rek, ku ci nekk rek am yéene ak pas-pas jariñu, donte benn masala wala benn xam-xam, benn tont boo xam ne xamoo ko woon nga xam ko, benn bopp baax na nga jàpp, nga di ko noté ci sa xel wala ci sa xol, di ko noté ci sa bindukaay. Loolu mooy jubluwaay bi tax ñu taxawal musaabaqaat yi, insha Allah. Kon loolu tamit ñu ngi koy fàttali bu baax a baax, di fàttali li ñu daan wax, ñu jàppale ñu ci dal gi. Naam, ñu am ak dal te moytu waxtaan wi comme niñ ko santaane woon, insha Allah. Ñu am dal bu baax a baax a baax te diglu. Loolu mooy li nga xam ne dañ ko digle, ñu bàyyi ko xel bu baax, insha Allah, takkook moom bu ñuy tàmbali ba keroog ñuy jeexal, insha Allah. Kon dañuy daal di dugg ci liggéey bi léegi, insha Allah. Ñi nga xam ne ñoo war a daje mën nañu daal di ñëw léegi, insha Allah, mooy diggante al awwal al ibtidaai wa saani al ibtidaai, insha Allah. Mën nañoo gaaw ñëw, insha Allah. Ñu tàmbali liggéey bi, insha Allah, diggante ñaari classe yi nga xam ne ñi leen teewal defe naa ñi ngi toog, muy awal al ibtidaai ak saani al ibtidaai. Kon ñoom ñaar ñoo war a daje, insha Allah. Ñu tàmbali liggéey bi léegi, tàmbalee ko ci ngën ji lu ñu tàmbalee, muy téere bi Yàlla bu tedd bi, insha Allah. Laaj bu njëkk bi kon mi nga aju ci xifzul quraanil karim, muy bindal aay bi ñu lay bëgg a wax, insha Allah. Qaala taala: qul man yarzuqukum min as-samaai wal ard am man yamliku samaa. Bu defee nga continuer bind ñetti aaya ginnaaw bi.
Aaya bii na aaya bàyyi.
Bu ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi wax: qul man yarzuqukum min as-samaai wal ard aman yamliku as-sam'a wal absaara wa man yuxriju al-hayya min al-mayyit wa yuxriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluuna allahu fa qul afala tattaqun. Fa zalikum allahu rabbukum al-haq fa maza ba'da al-haq illa ad-dalalu fa anni tusrafuun. Kazalika haqqat kalimatu rabbika ala allazina fasaqu annahum la yu'minun. Qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu qul illahu yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu fa anna tuufakun. Al ijabatu saxiixa. Bu ñëwee ci assaani al ibtidaai, qul man yarzuqukum min as-samaai wal ard aman yamliku as-sam'a wal absaar wa man yuxriju al-hayya min al-mayyit wa yuxriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluuna allahu faqul afala tattaqun. Fa zalikum allahu rabbukum al-haq fa maza ba'da al-haqqi illa ad-dalalu fa anna tusrafuun. Kazalika haqqat kalimatu rabbika ala allazina fasaqu annahum la yu'minuun. Qul hal min shurakaikum man yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu qul illahu yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu fa anna tuufakun.
Kon mel na ne ñaari tontu yëpp, macha Allah, laaj yëpp maanaam tontu yi wér na. Al ijabataani saxiixataani insha Allahu taala. Asaalu saani mooy suratul Araf, nga indi adadu ayatiha. Suratul Araf, adadu ayati suratul Araf.
Bu ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi def 206 ayat. Al ijaaba saxiixa. Asaani al ibtidaai def 206 ayat. Al ijaabatu saxiixa.
Laaj bi ngi topp. Qaala taala: wujuhu yawma idin baasira tazunnu an yufala biha faaqira. Laaj bi mooy kalimatu baasira ak kalimatu faaqira seeni firi.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, baasiratun ñu ngi ko firee al mubassir, faaqiratun ñu firee ko al faqir. Kon ijaaba boobu xaati ala. Bu ñëwee ci asaani al ibtidaai, baasiratun ñu ngi ko firee aji jàq, faaqiratun ñu firee ko aji ñàkk. Ijaaba boobu ba tey xaati ala.
Waaw, kon basira mooy bi maanaa aabisa, aji ñukk, mooy xarkanam bu xaw a ñukk, comme ñi nga xam ne su ëllëgee dañuy jàkkaarloog mbugal yi seen xarkanam ñukk, mooy maanaa basira. Faaqira mooy musiba, maanaam musiba bu leen di jommal. Naam, addaahiya, faaqira bi maanaa addaahiya. Laa bi ki topp mooy xawmu Luut. Defe naa xam ngeen leen, xawmu Luut mooy nit ñooñu doon def jëf yu ñaawe ca suñ borom yabaloon ci ñoom Sayyidina Luut ngir mu tere leen ko. Xawmu Luut. Laaj bi mooy, xam nga suñ borom da leen a mujj mbugal, fa ja'alna 'aliyaha saafilaha, mbugal dëkk ba. Laaj bi mooy mbugal moomu ban heure la ñëw ci ñoom? Nga tànn benn ci heure yi. Am na heure bu suñ borom tànn pour mbugal leen ci. Est-ce que sabaaxan la, mooy ci suba gi la, wala ci masa ci ngoon gi, wala ci guddi gi laylan, wala ci tusbaar zuhran? Nga tànn ci benn.
Suñ ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom al ijaaba ñi ngi wax laylan, al ijaabatu xaatia. Suñ ñëwee ci asaani al ibtidaai, seen ijaaba laylan, al ijaabatu xaatia aydan.
Kon al ijaaba saxiixa mooy sabaxan. Qaala taala: wa laqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir. Wa laqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir. Assualu taali mooy gazwatu Xunayn. Qaala taala: wa yawma xunaynin iz ajabatkum kasratukum.
Ñu ñëw ci siira tuuti. Xare bi ñuy wax Xunayn, nga wax ñu at bi kañ la ak adadul muslimin, ndax dañoo bari woon lool ba keroog jullit ñi ngi naan lan nuxlabal yawma kasratan, ba xawoon naa ko. Moo tax tamit am na lu ci mujj xew. Ala kulli haal, ñaata lañ woon? Seen bariwaay gi bari woon nañ, waaye tamit ban at la? Naam, xaswatu Xunayn.
Su ñëwee ci tontu al awwal al ibtidaai, ñoom liñ wax ci adad bi ne moom lañu woon, ñi ngi bind 10,002. Ijaaba boobu saxiixa la. Su dee ci at mi, ñi ngi def 2 hijriya, ijaaba boobu xaati al. Su dee ci saani al ibtidaai, ñoom ci at mi ñi ngi def 8 hijriya, ijaaba boobu saxiixa la. Su dee ci lim bi, ñi ngi def tis'u mi'atin, ijaaba boobu xaati al.
Naam, kon adadu al muslimin fi xaswati Xunayn mooy 12,000, bu dee sana bi as-sana as-samina min al hijra. Laaj bi ki topp mooy alqaraba bayna Seydina Muusa wa Haarun, maanaam Seydina Muusa ak Haarun lan lañ bokk?
Al awwal al ibtidaai, kon dama koy liiree rek kem niñ koy bindee. Ñoom ñi ngi bind ñoo bokk baay ak yaay. Al ijaaba saxiixa. Su ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind ñoo bokk ndey ak baay. Al ijaaba saxiixa.
Naam, mooy indi benn aaya ci alquran, maanaam xam nga tabaski, maanaam dalil ci alquran bi wañe ne tabaski ndigal la, dalil min alquran al karim wàllu rend tabaski. Benn bi rek moo ñëw tontoom ca boobu, mi ngi wax iidan li awwalina wa axirina. Ijaaba boobu xata la moom tamit. Bi ngi des ilxa nañ ko, kon day mel ne ab daraja nekku fi insha Allah. Aay bi ma nga indi fa salli li rabbika wanhar. Wanhar moom lañu indi mu nekk dalilu mashruiyati al udhiya. Wanhar. Naam, laaj bi ki topp day jege tabaski ba léegi, muy ban at lañ ko farataal ci julli wala ban at lañ ko waaj, lañ ko sunnaal, ban at sunnat al udhiyatu ala al muslimin?
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind min al aami al xaamis hijri. Al ijaabatu xaatia. Su ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind assaani min al hijra. Al ijaabatu saxiixa.
Naam, bismillah. Laaj bi ki topp mooy kon sunnat al udhiya ala al muslimin fi sana asaniya min al hijra insha Allah. Laaj bi ki topp mooy ban saxaaba lañ tudde woon xakimul umma? Xakimul umma, kenn ci ñeent yi luqiba bi xakimil umma, nga tànn kenn ci ñeent ñooñu: Umar ibnul Xataab, Abu Darda ak mi ngoog mi ngi ñeent yooyu jàkkaarloo moom ak Salmaanul Farisi.
Ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi wax ne Abu Darda. Al ijaabatu saxiixa. Bu ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Abu Darda. Al ijaabatu saxiixa.
Bismillahi rahmaani rahim. Laaj bi ki topp. Naam, yonent bi dafa wax ne ci aw nit, daf ne ida armalu fi gazwatin aw qalla fi aydihim attaam jama'u ma indahum fi thawbin waxid summa iqtasamuhu fa hum minni wa ana minhum. Day mel ne aw nit daane ñoom Bu leen musiba dalee wala ñu am jafe-jafe wala ñu am ñàkk, lañ am lépp la ñuy jël daal koy day boole ci benn barab, daal koy séddoo seen biir, nga xam ne kenn du jël bàyyi sa morom. Mu ne ñooñu nag ci man lañ bokk, ñooñu man tam ci ñoom laa bokk. Dañoo yor jikko yu rafet muy ñooñu. Laaj bi mooy ñoo ñan lañ, ndax al ashariyun lañ wala al ansaar lay wax wala banu hashim wala al muhajirun?
Ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind al ansaari, al ijaabatu xaatia. Su ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñi ngi bind al ansaar, al ijaabatu xaatia.
Kon ñoo ñi ngi nekk al ashariyun, al ashariyun. Naam, naam. Laaj bi ki topp mooy yonente bi ñuy wax al yasa, nga xam ne ci yonente yu tedd yi la bokk, al yasa. Laaj bi mooy dañ ko tudd ñaata yoon ci alxuraan ak saar yi nekk ñaata?
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom dañoo bind assaani jubloo junju ñaar, daal di bind lanaam ak saad, al ijaabatu saxiixa. Su ñëwee ci saani al ibtidaai, ñoom dañoo bind salaasa marratin, bind sóoratul lanaam, sóoratul lanbiya ak sóoratu saad. Kon al ijaabatu xaatia.
Laaj bi ki topp mooy al imaam an nawawi. Al imaam an nawawi maanaam xam ngeen ko bu baax, ndax moo taalif matnul arbain bi ngeen di xam ak riyaadu saalihin. Laaj bi mooy ban mazhab, ban ngir la bokk ci benn ci ñeent yooyu? Bind nañ ko nga xool.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind al imaamu Shafii, al ijaabatu saxiixa. Su ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind al imaamu Shafii, al ijaabatu.
Bismillah. Am na benn téere tafsir bi ñuy wax tafsirul jalaalayni. Naam, tafsir bu siiw la, bu yàgg la. Tafsirul jalaalayni maanaam lan lañ jublu ci jalaalayni boobu? Wala ci tënk daal ñaar ñaara ko bokk tafsir ko, kii tafsir xaaj bi, kii tafsir bi ki des. Nga indil ñaar ñooñu kan ak kan la.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Ibnu Kasir, Ahmad ibnu Hanbal, al ijaabatu xaatia. Bu ñëwee ci asaani al ibtidaai, bind Ibnul Athir ak Ibnu Kasir, al ijaabatu xaatia.
Tafsirul jalaalayni, ñaari jalaal, maanaam ñaar ñoo xam ne ku ci nekk dañ ko doon tuddee jalaalu diin, moo tax ñu ne jalaalayni. Kenn ki jalaalu diin as-Suyuti, ki ci des jalaalu diin al-Mahalli. Al-Mahalli, naam, naam. Qaala taala falabisa fi sijni bid'a sinin, mooy Seydina Yusuf diire maanaam ñaata at la def ca kaso ba? Bid'a sinin la suñu borom wax, maanaam sax na ca kaso ba quelque ci ay at. Bid'a sinin, kam adad hadihi sanawat?
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñi ngi bind 8, maanaam 8 at, al ijaabatu xaatia. Suñ demee ci assaani al ibtidaai, daal di bind sab'a sana, 7 at, al ijaabatu saxiixa.
Laaj bi ki topp mooy ñibbisig sëriñ bi jóge Murtani, maanaam bi mu jógee Murtani ji dellu si waat Sénégal, ban weer la tombeel ci benn ci ñett yi?
Suñ demee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind novembre. Al ijaabatu saxiixa. Bu ñu ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind novembre. Al ijaabatu saxiixa.
Beneen laaj bi ki topp muy nga indi xasida gi nga xam ne moom la sëñ bi tuddee wala ci la way asmaau ahli Badr. Laaj bi mooy dafa am dëkk bu mu ko tàmbalee, am fu mu ko eggalee. Nga indi fi mu ko tàmbalee ak fi mu ko eggalee.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind fi mu ko tàmbalee, ñi ngi bind Kokki, fi mu ko jeexalee ñi ngi def Louga. Bu dee Kokki bi wér na, bu dee Louga bi wérul. Bu ñëwee ci assaani al ibtidaai, fi mu ko tàmbalee Louga, fi mu ko jeexalee Ndar. Bu dee fi mu ko tàmbalee wérul, fi mu ko jeexalee wér.
As-su'aalu taali, laaj bi ki topp mooy téere bu ñuy wax ash-shi'ru wa shu'ara. Ash-shi'ru wa shu'ara ab téere la. Laaj bi mooy kan moo ko taalif ci ñett ñi? Ibnu Qutayba, al-Mutanabbi, Ibnu Kasir. Nga tànn ci kenn.
Ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Ibnu Qutayba. Al ijaabatu saxiixa. Bu ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Ibnu Qutayba. Al ijaabatu saxiixa.
Bismillah. Laaj bi ki topp muy benn bayit, benn woykat moo ci doon martial ñaari kilifa yu génnoon àdduna, wax shamsun wa shamsun ama shamsin xaabata, wañe ne ñaari jant daal ñoo fàddoondoo ci at bu ñuy wax ama shams. Laaj bi mooy ñaar ñooñu kan la, ñan la ñaar ñi nga xam ne ñoom day martial?
Ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom dañoo bind Sëriñ Alxaaji Malik Si, waaye benn boobu rek lañ andi. Loolu nag lu wér la, saxiix la. Bu ñëwee ci astaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Alxaaji Malik Si Abdullahi Ñas. Ijaaba boobu saxiix la.
Laaj bi ki topp mooy benn saxaabi, kenn ki saxaaba yi koo xam ne dañ ko daan tuddee shabihul malaayika, wala dañ ko daan dàkkantale shabihul malaayika, mooy ku nuroog malaaka yi, ndax daraan jëflante ak ñoom wala daraan nuyoog ñoom di wax ak ñoom ci darajaam. Kenn ki saxaaba yi la.
Ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Omar ibnul Xattaab. Al ijaabatu xaatia. Bu ñëwee ci saani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Dihya al Kalbi. Al ijaabatu xaatia.
Saxaabi ba mooy Imran ibnu Xusayn. Imran ibnu Xusayn. Naam. Laaj bi ki topp muy réew mi ñuy wax moom tamit ñu laaj la nga indi comme ñett laaj mooy ne ci biir, nga indi capitalam, indi xaalisam bi muy jëfandikoo, indi ban continent la bokk, muy Algérie.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Algérie, asima ñi ngi def Afrique, Ifriqiya, capital ñu def Alger, umla ñu def dinar. Al ijaaba saxiixa. Bu ñëwee ci asaani al ibtidaai, ñoom asima Alger, qarra continent Ifriqiya, umla dinar. Al ijaaba saxiixa.
Naam. Kon Aljazair, naam, Aljazair la war a wax. Capital bi mooy Aljazair ba tey. Kon turu réew bi ak turu capital benn lañ. Seen umla dinar, seen Continent Afrique. Laaj bi ki topp mooy réew bu ñuy wax Rwanda. Rwanda, nga tontu mooy nga tànn fan la placé wu ci Afrique, ndax ci wasat la nekk, mooy ci digg Afrique, wala ci xarbu, maanaam mooy ci soowu, wala ci sarq, mooy ci penku Afrique. Place am Rwanda, naam.
Ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind wasat, al ijaabatu xaatia. Bu ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind wasat, al ijaabatu aydan xaatia.
Saxiixa mooy sharq. Téere bi ñuy wax Rabiul Abraar. Rabiul Abraar téere bu am solo la. Nga tànn kenn ci ñett ñi ku ko ci taalif. Gis nga Sari, al imaamu Nawawi, Ibn Hajar al Asqalani. Rabiul Abraar, Rabiul Abraar.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind al imaamu Nawawi, al ijaabatu xaatia.
Bindal Xaarija ibn Zuhayr, Xaarijata ibn Zuhayr.
Asaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Az-Zamakhshari.
Saad ibn Rabia. Saad ibn Muaz.
Al ijaabatu
Usmaan ibn Affan. Mooy li ñuy wax al muaxaat, nga xam ne yéen saa sallam bi gàddaay ñëw Madina, da doon bokkale diggante jullit ñi, mooy di boole par ñaar. Day fekk ñaar ñoo xam ne duñ bokk, mu boole leen ñu doon ay mbokk, maanaam bokkale leen, day al muaxaat. Laaj bi mooy Abubakar as-Siddiq kan lañ ko mbokkale woon ci ñett ñi? Abubakar as-Siddiq leen mu nekk mbokkam, Xaarijatu ibn Zuhayr wala Saad ibn Rabi' wala Usmaan ibn Affan.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Saad ibnu Rabi', al ijaabatu xaatia. Bu ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind Xaarija ibnu Zuhayr, al ijaabatu saxiixa.
Ila laaj bi ci topp mooy asalu taali mooy muassasatul afiya, ci la ñuy ñëw insha Allah. Ci weeru Shawwal mooy taarix nasha bi, maanaam ci lañ ci njëkk a tàmbalee joxe ay duruus. Xam naa xëy na fekkee jàppuñ ko woon ñu jàpp, waaye laaj mooy bi ñu leen laaj mooy ñaata fan la tombeeloon ci weer woowu. Jëmi daara ci bopp.
Su ñëwee ci al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind 25 Sawwal, al ijaabatu xaatia. Su ñëwee ci assaani al ibtidaai, ñoom ñi ngi bind 16 Shawwal, al ijaabatu xaatia.
Wala 20, naam, 22 Shawwal. Laaj bi ki toppaat sax ba tax muy ñëwaat rek, 22 fan ci weeru koor yi nekkoon weeru décembre. Laaj bi mooy ban ñaata fan ci weeru décembre? Naam, bi dañuy wax Shawwal, ñaata fan la woon ci décembre?
Su ñëwee ci laaj boobu, al awwal al ibtidaai, ñoom ñi ngi def le 28, al ijaaba xaatia. Asaani al ibtidaai def le 24 décembre, al ijaaba xaatia.
Naam, alxamis min shahri décembre, alxamis, le 5. Naam, dafa mel ni xam naa kon fii la ñuy taxaw incha Allah. Tombe dañuy julli fii, dañuy julli incha Allah ci barab bi, daal di wéyal liggéey bi. Ñëpp sàkku ñu taxaw incha Allah.